Diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara Yàlla boole. Ñoo bokku tur muy Ahmadu nu Jaara, Ahmadu ban ba doomi Soxna Jaara. Sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawaal la gane woon àddina andi waale aal. Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Saxbaan la gane woon àddina fii ci Soodaan. Ñoom ñépp ña ngi ko defe woon Mbàkke Bawol, bis ba di altine xamal luñ la waxul. Ñoo bokk luñ dund itam 70 at yu mat lañ am ci daar. Sëriñ Mamar Jaaratu làqu altine, Seexul Xadiim làqu na bët yi altine. Altine lañ fi gane woon ci lañu dem, ñoom ñépp it weeru suyee ci lañu dem. Diggante Maam Moor Jaara ak Seexul Xadiim, Yàlla mi xam xëy buy moom rekk a ko xam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wal xaq, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yépp. Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Di tàmbalee sunu nuyoo ci Serigne Bara Mbacké mu Serigne Cheikh am Serigne Bara Khourédia. Di jël nuyoo njabootu Serigne Bara Khourédia gi yépp wala njabootu Maam Borom Sam, di ko jaarale ci loxoom. Di nuyu Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne bis bii moo ko woote, nu wuy si ko, ànd ko bokkam yu baax yi. Te waxtu wi la daaw sunu borom mayoon na nu fekke jataay bi, tey jii mu defalaat nu tawféex ba ñu fekke si bis bii. Njaboot gi teew ci jataay bi it, ni ma ko waxee léegi, ñi ci ëpp mën nañoo jaar ci seeni tur, kenn ku ci nekk, ndax xàmmee gi am na ci, xam gi it am na ci. Waaye bu ñu tënkee nuyoo bi ci Serigne Bara, xam nañu ne cër bi Serigne Bara am ci jataay bi, ñoom ñooñu ñëpp cër boobu la ñu am ci jataay bi. Serigne Khadim Mbuub, noo ngi lay nuyu bu baax, di la delloo ñaan yu am solo yépp, ñaan Yàlla mu boole nu ko defal. Bis bi tey jii sëriñ bi woote, bokki taalib yi daje fi ak bokki jullit yi, mu woote ko ngir jëmmi Yàlla ak ub yonentam ak jëmmi Cheikhul Khadim. Bis bi ñu koy def tey muy yawma Ashura, ku ne xam ne ne daaw bis bi ci bisu Tamxarit bi la nekkoon, waxtu wi daaw noonu ko ànd ak sëñ bi ci Tey jii ñoo indiwaat ko ci béréb bii, te kilifa gi nu boole ak sëñ Cheikh moo ko fonk lool, ñu sëñ Baara. Léegi laa koy wax sëñ Maam Moor, xam naa dana ko jottali sëñ bi. Ma ne ko sëñ Baara moom kàddoom bu jógee dama ko dul mën a saggane. Moo tax bi sëñ Cheikh wootee, wala sëñ Baara sax jëkk a woote, sëñ Cheikh Joor a woote, waaw rek laay mën a wax. Te daaw li muy xat-xat ci man ren a ko gën a xat. Am na ci conférence yoo xam ne 3 heures laa ko def ci bëccëg tey, te waxtu wi laa fa daan tàmbali. Yeneen yi buñ masaa julli timis lay doon ci Ndakaaru, dama yéegal heure yi yóbbu leen 22 heures. Waaye sëñ Baara jaral dama lépp loolu. Li ko def it mooy ak jàppam ci noonu rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Te bokkam yi it kenn ku ci nekk jàpp gin jàpp sëñ Baara wala ginu sëñ Baara jàpp, ñoom ñëpp ca lañ ñu jàppale ba dañuy safoo. Mooy waral lu ci waay di def bëgg ci sunu teewaay. Damay faral di wax lu bari na li ma seetlu ci waa kër borom Saam, ñi ma ci jaxasoo lu jafe la. Kenn koo jàpp rek am nga ñëpp. Loolu nag lu jafe la, lu ma remarqué la, ndax lee ma miin yoon wi maîtriser ci dara. Am na ñun boo jàppee kenn rek seen adversaire ngay doon léegi. Waaye kër borom Saam fi ne boo jàpp, bi ma jàppee sëñ Baara mi la ñëpp doon samay sëriñ, doon samay xarit. Loolu li ko feeñal mooy waxtu wu ne ku ciy def dara yaa ngi koy jaare ci sëñ Baara ngir bëgg ma teew ci. Lu ma yëg la, lu ma xam la, safoo ko nag mayit lool. Kon yàlla na leen yàlla gën a taxawu rek te yàggal leen ba li ngeen yéene lépp, ànd bi ni muy rafete ak ni mu taaroo. Te sëñ Cheikh lu mu ci jublu xaw ma ko ba indiwaat ko tey jii, waaye nii mu jekke tey jii, ren jii nii mu jekke taaroo melu ko woon daaw. Rafetoon na nag macha allah, waaye nag daa gën a jekk, gën a rafet, ndax fa mu ne ay bokkam yëpp fekk nañ ko fii. Kon ñii mu fekk si fii xam nañ ne lii moom rafet na. Kon yàlla na sag bi yàgg, yàlla na teraanga bi yàgg. Jataay bi nag niñ ko waxee woon daaw, sëriñ bi dafa waxoon rek ñu soññee fàttalante ci ak taalibe bi, ndax mooy li nga xam ne moo ni jariñ, te waxtaane ko ak fàttalante ko waxtu wu nekk dafay war, dafay jaadu, waaye rawatina ci jamono ji nu toll, di jamono joo xam ne ku yàlla dimbaliwul nga am pas-pas bu dëgër, jàpp ko jàpp gu dëgër na ci katiw, man nañu laa xañ pas-pas, xañ la pastéef. Man ngay sonn ci loo xam ne it man nga koy jàppe njariñ wala nga koy séentu njariñ, fekk du njariñ, te it njariñ nekku ci. Nga fekk loo xam ne ca la sa njariñul àdduna ak alaaxira nekk, ñu neewalal la ko wala ñu wayefalal la ko wala ñu ginnaawalal la ko, ba nga jàpp ne du dara, fekk li la ciy jariñ ci tey ak ëllëg ci loolu la nekk. Jëmmi ki indi woon loolu nag di ak Cheikhul Khadim dafay delluwaay bi gën a mat ci delluwaay yi, ndax moom ab delluwaayam ca la tegtal mbooleem ku koy topp, te ab delluwaayam moo di yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom digle ñu roy ko, topp ci moom, jàpp ci lim andi. Kon boo waxee Cheikhul Khadim delluwaayam bu dëgër, loolooy cosaan bi. Te borom bi subhanahu wa taala wax ne wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon delluwaay bi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, moom la suñu borom digle it wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahakum anhu fantahu. Bu fekkee ne suñu borom dafa wax ne seen royteef mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu leen andil na ngeen ko jàpp, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, saxale ko, dëgërale ko ci it ne Ku topp yonent bi topp na Yàlla. Wa man yuti rasul faqad ataa Allah. Te sëñ bi royul ku mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. Borom bi subhanahu wa taala wax ne te wax ko yonent bi, neel nit ñi buñ bëggee, bu fekkee ne dañuy bëgg Yàlla, waxal nu topp la yow Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee Yàlla dana leen bëgg, Yàlla dana leen jéggal. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Kon kooku mooy delluwaay bi, moom la Yàlla jox diine ji gën muy islaam, jox ko téere bi gën muy alquran. L'islam diine yi suñ borom li mu yabal ci ay yonent lu bari la. Diggante anbiya yi ak mursaloon yi, wala boo boolee anbiya yi ak mursaloon yi, mooy doon 124 000. Ñi ci Yàlla yónni mooy 313. Jox ñi ay téere, yabal leen ci ay xeet ngir ñu woote jëme ci suñu borom. Bi suñu borom di yónni ay yonent ñuy wàcc di woo seenu xeet, ki mujj a wàcce di yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jël diine yépp nasaxal ko ci biir diine muy islam, muy diine jim reconnaître, wax ne inna diina indallahi l islam. Yemul ca reconnaissance boobu mu reconnaître diine l'islam, waaye da caa teg ne ku jàpp jenn diine julul l'islam suñ borom du ko nungul, te du yem ci ñàkk koo nungul, waaye da caa dolli ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatul akbar kooku day bokk ci way ñàkk yi, way sooy yi. Kon loolu rek wane na ne l'islam mooy diine ji Yàlla wàcce ci ab yonente bi mu gën a bëgg di alayhi salaatu wasalaam. Jox ko it ab téere bu tudd alquran bu bari ay tur, ad dikr, alfurqaan, an nuur, lu ci nekk wooyees na ko alkitab. Waaye fekkoon na am lu wàccoon ca lu tuddoon Tawreet, am lu tuddoon Zabuur, am lu tuddoon Injil, am lu wàccoon ci Chiis, am lu wàccoon ci Ibrahim, suxufu Muusa Ibrahim li ñu koy waxe, lu wàccoon ci Chiis, ak téere yi wàcc lépp ba ma 104 wala 100 ak lu topp. Lu ci nekk suñ boroom dafa jël alquran nasaxal lépp ci biir alquranul karim. Alquran nekk téere bi nga xam ne moo atte ñetti étape yi am yëpp, wala ñetti jamono yi am yëpp, li ñu tudde passé ak présent ak futur. Bayyana ma mada wa ma xaana wa ma yati. Kon loolu mooy ñetti jamono yam. Bayyana ma mada mooy téere bi leeral na la wëy, te loolu moo di passé, maadi. Wa ma xaana mooy li teew, mooy présence. Wa ma yati nag ak li ne ci kanam di ñëw, te mooy futur. Ñetti jamono yooyu yëpp àdduna tënk ko, Yàlla def ko ci téereem bii di alquran, jox ko yonent bi. Gërëm loo diine it matal ko, xam ne diine dafa mat jot lislaam. La koy tegtale mooy bi yonent bi alayhi salaatu salaam di aj ajam gu mujj, tudd xajjatul wadaa, ba mu taxawee ca Arafat laaj na saxaaba yi ndax jottali naa, ndax matal naa. Saxaaba yi ne ko waaw, yow de matal nga yaa Rasulullah. Mu ne kon bu leen buñ yam rek ci matal gi ma matal, waaye na ngeen ma jottali. Doon ko ne benn aaya la nit dégg xam maanaama te nit mën koo jariñoo, na ngeen ma ko jottali. Door a tënk nag leeral ne tey jii matal naa, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko it, Fekk na kon diine mat na, ponk yi ko téye, mabaadi yi, principe yi diine yépp mat na. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne buniyal islaamu ala xamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa iqaamu zalat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajji baytillahi al haram. Loolu mooy arkaan yi nga xam ne mooy arkaanul islam, mooy aqida, pas-pas bi jiitu mooy seere na Yàlla rek ay buur, waaye seere na nag yonent bi alayhi salaatu salaam moom la yónni, mooy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Ba ca topp mooy taxawal julli, natt asaka, woor weeru koor, aj Makka ci ku ko man. Loolu mooy arkaanil islam yi tënk l'islam ci principe yooyu la tege. Nga xam ne mënee suta ñëw ne juróom yi dañ ci dolli beneen muy juróom benn, déedéet, juróom yi la yonent bi alayhi salaatu wax ne mooy kenn, mooy support yu téye l'islam. Bu dee ci jëmmi nag bi jiitu te mooy aqida, moom la ñu tudde iman, dafa am ay arkaan moom it. Mooy da ngay gëm Yàlla, waaye gëm yonent yépp, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm ne lu am la, gëm dogal yi yu neex yi ak yu naqar yi. Loolu ci mooy arkaanul iman. Noonu ko nit ki di gëmee it, la koy gunge mooy joxe sa bopp di jëfe sa diine al islam, la koy jekkal. Loolu la ñuy tudde al ihsan, te moo di tasawuf. Loolu nag moo tax nit ki li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, loola lañ doon yeesal, muy rogalaat di wàcc di wàcc ba ila yawmina hada, muy sunu bis bii. Kuy wooteel lislaam doo génn yi, kuy wooteel diine doo génn yi. Lii ñuy tuddee ak taalibe nag, muy ak murid, dafa am cëslaay ak cosaan lu dëgër ci lislaam. Ndax buñ tuddee al ihsaan moo di tasawuf, manzila bi tasawuf am muy al ihsaan, loolu mooy al muridiya, te mooy nit ki bu gëmee Yàlla di jëfe diineem mooy rafetal. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba ko Jibril laajee laajam yooyu ma ko doon laaj, bokkoon na ci lan mooy al ihsaan. Lan la ko yonent bi alayhi salaatu salaam tontu? An taabudallah ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yarak. Mooy ngay jaamu Yàlla, teewlu ko te yëglu ko, fuglu ko ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, te xam ne boo ko gisul it moom mi ngi lay gis, ndax suñu borom mooy ki nga xam ne dara na buuko. Kon da am delluwaay bu dëgër. Te tasawuf lu bari lu ñuy dajji la, te fekk na ab bànqaas la boo xam ne dëgg-dëgg sax sunna su leer su jàpp ci téereb Yàlla bi muy alkitaab wa sunna ju dëgër mooy dëgg-dëgg maanaam tasawuf. Ndax bali tasawuf an tasfu bila kadarin wa tatabil xaq wal quran wa diin. Loolu mooy tasawuf, mooy rek atamasuku bil kitaab wa sunna, jàpp ci alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Loolu nag la yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon ne maa ngi leen koy dénk sama sunna, te mooy sunna xulafaa rashidun yi ak gaa ñi jiite diine yi, na ngeen ko ŋànk ci seeni dégéej te bu leen ŋa, ndax ku dund fi yéen dana gis wute yu bari. Sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne wa man ya'ish minkum fa sa yara ixtilafan kasira fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rashidin wa aimatul muslimin. Sunna soosu nag yeesal ko moo fi indi woon Serigne Touba. Jëful jenn jëf moom Cheikhul Khadim ju génn alquran ak sunna su yonent bi alayhi salatu salaam. Ndax principe yi tegu ci diine, li tax yoonu murit amul ni ma ko yëgee, amul ni ma ko santire, amul ni ma koy dundee. Liy dàqu ci diine mooy dàqu ci yoon wi, ndax yoon wi ab bànqaas la ci diine. Te diine du ni ma ko yëgee, bu doon xel rek wala ni ma ko jàppee wala sama gis yi day yomb. Te li gën a compliqué mooy te day doon cat léegi-léegi ci na ma Yàlla jéggal ci Yenn woroomi xam-xam mere kenn atte ci ñëpp. Te bu boobaa day am njuumte lu ciy xew. Moo di léegi-léegi ñu ne murid di nangam wala ñu ne sëñ bi nangam, déedéet, fekk na sëñ Tuubaa moom banaytu taati bittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Topp gi may topp Yàlla ci ñett laa ko teg, ak dikr mooy alquran. Sëñ Tuubaa lu mas di jëf baa mu di ko digle, boo ko seetee ci alquran fekk ko ci, wala xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala li borom xam-xam yi saxal. Moo tax aqida bu dëgër la amoon, aqida ashari bu wóor la yow amoon, daan dund tasawuf bu leer. Li benn naaru gànnaar di tagg naan booy tagg sëñ bi di laaj aqidaam ashari la, comme ni nga xam ne maliki la ci naxwam boobu di ko jàngale. Mu nungul mbooleem gaa yu baax yi fi jiitu woon, lu waay am sëñ bi nungul la ko. Ñi fi nekkoon di borom madahib yi, muy borom ngir yi, imaamu Shafii, imaam Hanbal, imaam Ahmad ak Malik, ñi ko aju ci moom la digal ñu nekk ay maliki yu sëñ Tuuba. Waaye jëmmi sëñ bi moom ñëpp la reconnaître. Boo demee ci ñaanam bi malikin dil mazaya shafiina abi hanifatin Ahmad al mahmuda yallah. Kon wane na ne nungul na Shafii, nungul na Hanafi, nungul Hanbal, Ahmad, waaye nag nun lim ñu digal mooy ñu nekk ay maliki yu. Te loolu firndeel na ko bi mu detaan dem ci géej gi ak bi mu jógee ci géej gi. Boo demee ci ajubatu rasail yi, wala nga dem waaw ajubatu rasail, wala téere boobu maam Serigne si la dajale ci jeexintal, yaakaar naa ci la nekk. Mooy bi mu jógee ci géej gi tey tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bi sëñ bi jógee ci géej gi njaareem day julli tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, mag ñi tàmbali di ko roy, mu ne déet, dellu leen ci la ma leen tànnaloon, dem leen ca Malik, Malik ku baax la, séq na ma ak sama borom loo leen xamut. Kon loolu la ñu digal ñu nekk ci. Mu ne nag ñett yii ci laa ko teg. Ba muy rikk ku ci lépp it, mbooleem fu lu baax ma sa nekk, noonu la ci sëñ bi làmbe di ko daj. Boo demee ci turuqu suuf yi, noonu la amee acceptation ci ñëpp. Masaayixi Seydina Jilaani wa Saasali wa maahu Tijaani, am na lu muy tegtale. Waaye nag ba mu jotee, ba mu amee ndigalul nag wax ne awwalu mabtada bihi alqadimu taalluqu liman lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jaysasin wa qalbuhu admara min asasin munsaliqan fi jaysasin min xayri rabbil wara qadimi udil xayr. La dégagé wu ci lépp, kenn duutu doon wasilaam, duutu jëfandikoo wenn wird, maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri al muin. Ñi silmaxa di def ci ab tuumam jox ko njàccaar ne laa def ci alquranul karim, di ko sukkandikoo di ca yar nit ñi. Yar yi nu sëñ Tuubaa wuutewul ak yar yi nu saxaaba yi yonent bi. Sëñ bi nañuy déglu ay waxam. Bi mag ñi jaayanteeg moom, lu mu leen wax, xool leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diini. Kon moom andiwul lu bees. Ak nafiq nag aku ñeme Yàlla daa rombut yam ci wenn bayitu sëñ Tuubaa rek, wala rom moom Gana Messere ci mbedd rek attee ko yoon wi, ci la nafiq yam. Sëñ Tuubaa ñi ci juddu bokk ci, du ko dund di ko jàng, liñ ci xam benn bu tuut la ci li sëñ bi doon, mënuñu koo peeg. Waxuma laa ku ci bokkut. Ku gisul géej fa nga nekk amul tefes, boo naan géej gi amutu jën, ñeme Yàlla dal na la. Yoonu sëñ Tuubaa moom ku ci war a wax war nga koo gëstu biir bitti, gëstu ko gëstu gëstu ba mu leer la. Waaye xool benn kii bu tond ci kaw rek nga atte ci, njuumte la. Sëñ bi ëpp na, mais ñi mu yar tëggal lambi xam-xam ba lambi diine ak ñi mu defar ba sun bisu tey bii nañ sajji lambi diine te diine rek tax mu jóg. Kon danañ delluwaat ci ne Serigne Touba jërëjëf. La Serigne Mbacke Bousso radiyallahu ta'ala anhu waxoon te doy na mbër muy bëngeer ci raw ñi fi ne. Te ku dul Serigne Touba boo léwtoog sëñ Mbacke Bousso ci law la fa xaw xam da nga doo ko matu donga. Te nee na sëñ Touba mi huwa al xaws wal miqyaatu rabba qulubana wa ajsamana fal kullu safin wa naim. Rabba qulubana wa ajsamana, dafa tàggat suñuy xol defar ko ba yiy gàllankoor nit ci xol yépp dañ, ndax xol mooy moteur. Oto bu kees gi baaxee te moteur bi baaxul aw yoonam du sori. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne am na ci jëmmi doomu aadama lumb woo xam ne bu baaxee lépp baax, bu yàqoo lépp yàqu. Loolu mooy xol. Ca la keñaan di nekk, ca la rëy di nekk, ca la bëgg adduna di nekk, ca la jikko yu ñaaw ya di nekk. Mu ne rabba qulubana, Tàggat na xol yi, defar ko ba génn ca yooye wa ajji saamana, tàggat suñuy jëf ci sawar ba koo gis ci noonu muy ku sell, ku nëtëx, ku tege ci aw yoon. Loolu Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu ta'ala anhu wax. Kon bu benn bindkatu arab, benn naar waxee ne Sëñ Tuuba mooy yarkat bi nga xam ne ni yonent bi alayhi salaatu salaam doon yaree ni la doon yaree, arfan bi xarfin, antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi xarfin fa ma fil jili sharwaak. Wuuteewul ak ñi mu doon jàngal ak ñi mu doon yar, tegu leen ci yoon wu gënul mat. Jàngkati siira yaa ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi, ndax ñoom xam nañ ci saxaaba yi ku daan naafila 100 rakk. Te boo jeexee ci kër sëñ Tuubaa léegi dajeeg ñu ne Maam Mor Jaara borom saam daana naafila 100 rakk, sëñ Daaru Asan Njaay, sëñ Malik Yasin Ummi Jang daana ko naafila kaamilub alxuraan ñaar rakk, sëñ Daam Abdourahman Lo. Ci biir kër sëñ Tuubaa ngay gis ku ne ñaari malaaka yi ci mbaggi jaam ñi nga xam ne maa yalfadu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lu waay wax baa nga def ko ñu bind ko, nga sañ ne malaaka mi ci ndeyjoor de xaw ma dana bindu yiw, xaw ma du ko bind, waaye mii bindu safaan moom du ko bind ndax du ma ko def. Loolu sëñ Daaru Asan Njaay ko waxoon. Nee na ñaari malaaka yi mii day bind baax, mii di bind bon, xaw ma mii bind baax dana bind baax am déet de, waaye mii bind bon du ko bind ndax du ma ko def. Kon xoolal ñim tàggatoon fi mu leen teg ak nit la leen yare woon, wan melokaan la leen yóbbu. Te moom mi doon tàggate, li ci gën a yéeme mooy sëñ bi daa fatu, sëñ bi day dallu, may ko day xéewlu, maami kenn mësu koo nettali sëñ Tuubaa. Ak lal bi la daan tëdd saa bàyyee ko doon doo ko dégg. Demal ci bagage sëñ Tuubaa yi ñu di ko ñi ko doon ñëpp ak ñu yor bagage yi yenn bayti, demal Nantes, demal Bordeaux, waral ci àdduna bi yëpp, lal bii la sëñ bi doon dalloo, maami kenn donnu. Ku dul moom nag fii la doon lekke, fii la doon dalloo, fii la wàcc. Waaye kenn du ko nettali. Keroog ba ma ñëwee fekk sëñ bi dallu, Sëriñ Mbàkke Buso nee na aka bari guddi yu kukku lëndëm, adduna yi nelaw, muy jàng alxuraan, aka bari bëccëg yu tàng, nit ñi mar, mu leen di jox ndox yu neex yu naan. Fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tartili wal kawnu naimu kadaka ayaamun shaqa naasi aatisa wa yut'imuhum multasihum wa huwa saimu. Guddi kukk, nit ñi nelaw ba yandoor, mu ne ci téere bay kër kër yi. Léeg-léeg mu ne bëreet génn wër kees ñu daw dajale nandale kuur yi ak gënn yi, mu tefas wuti néeg soxna Mariama Jaxate wet yooye, mag ñi fakk, mu ne tafar tafar na teg ab diir ñaari rakkaam 45 minutes pare na waat bëreet. Fa kam min layaalin baatal xawsu taaliya. Bu ne dégg ba nga jàpp ne ma ngay nelaw, sëñ Moussa Ka nu mu ko jàngalee, bu cër yee nelaw it gët ya moom ma ngay xool, bu nekkul di taalif it ma ngay yëri mool. Lan mooy wirdam? Ayatu rabbil wara awraadu huwa lahu fi kulli waqtin biha asnal munajati, muy deyaale alquranul karim. Waxtu julli wu teew mu yor njàpp mu yees, solal ko mbub mu yees, sotti koo gët, bu ne allahu akbar nga jàpp ne asamaan ak suuf day wàcc, ngir bëgg gi yàlla ak ragal gi yàlla ak jox yàlla xaqam. Teewlu gi muy teewlu jullee li ciy xew kenn du ko ci fekk. Cheikh Massamba Mbacké nee na am na bis day julli bi muy tari fatiha di wax ca kaw, bi mu ne ihdina siratal mustaqim, dana bërët di dox ci kanam mihrab. Sëñ Massamba nee na ma xëcc mbubb bi mu del siwaat, bi mu sëlmalee na ma Massamba, ma ne ko Mbacké, mu ne bi ma ne ihdina siratal mustaqim day damaa jàpp ne saa daa taxaw, saa borom jël siraat gàcce ko ci jahannama, ma bëgg a jéggil jéggil ñi sama ginnaaw, bëgg a jéggi jéggil ñi ma yàggatu juddoogul. Kooko mën a julli ihdina siratal mustaqim day damaa jàpp ne saa daa taxaw. Loo baax baax boo ñëwee mu waar la dellu la. Xoolal mag ñii na fi la 100 rakka, xoolal bu leen di bind leen di wax. Li tax ak taalibe bi li muy jafe-jafe sëriñ ko gën a jafe. Taalibe li muy jafe-jafe sëriñ ko gën a jafe. Sëñ Tuubaa daana dégg riir mu rëy, mu laaj ana loolu, ñu ne ko cheikh di way ñëw, mu ne accam bala ngaa matub cheikh xanaa matub dong. Waxoon na Cheikh Abdou Karim Touré, Abdou Karim sama cheikh yi nga bokk, sama cheikh yi nag boo ko wàññoon sama waaraam yi dana des lu bari. Lu tax ngay jàngale loolu? Demal ci karaamatu Cheikh Ahmadul Miski, am na ci benn naar boo xam ne bi ñu ko Ahmadou Bamba, mu ne Ahmadou yan ba ay bil xasani yi, ñu ne baatu cheikh, mu ne a cheikh ñetti baatu ko composé, siin yaa xaa, shakirul niami la ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkari, di sant yàlla, digle lu baax, tere lu bon. Loolu mooy fa cheikhu laa yuxaalifu mushafaa fa man naxa amrul murabbin tafaa, mooy ki teg tànkam ci ndigal yàlla.
Xoolal Cheikh Darou Assane Ndiaye li mi ma la wax li mu ragale Yàlla. Xoolal Cheikh Darou Assane Ndiaye, xoolal sëñ Adama Gueye, xoolal sëñ ma baabu mag ñu ne xoolal bu la sëñ Tuubaa dénk alayka yaa ma baabu bimtisaali awaamin rahmani di mataabi. Ma ba baabu Gueye li ma lay dénk jëfeel ndigali Yàlla yi. Hada wa ya Adama ya muridu in kunta nuur rabbina turidu. Yow murid bi saadix Adama Gueye mi jëkk a jébbulu, boo bëggee leerug Yàlla na nga sax ci jëf lu baax, topp Yàlla te moytu pexem jigéen ak topp ko. Bu dee Cheikh Darou Assane Ndiaye mi nga xam ne lu ne garantel na ko, waaye dégg nga lam ko wax, fala tazal fi tuqaa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaqi al asyaan wal fitan. Lu yàgg-yàgg na nga sax ci la nga newoon, bul jóg ci ragal Yàlla ak jub ak sell. Lu ma xool Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, fa doom ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kay tan mu mazayaka. Maa ngi lay digal na nga sax ci dëggal ak sellal. Lu ma xool Cheikh Omar Diop, tàllalal loxob ndeyjoor càmmooñ bi kitaabullahi wa sunnati rasulillah. Dellu ca lettre ba mu bindoon yónnee ko si borom Saam, Mamor Jaara borom Saam, di ko wax na nga yërëm ndaw ñi, mag ñi nañ la nga wormaal, nañ la wormaal nga yërëm leen. Maa ngi leen digal jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak topp sunna rasulullahi. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Xaadimu Rasul nee na sëñ Baara bi muy tagg sëñ Tuubaa ci xasida gi nga xam ne ci weer wii mooy keroog bi sëñ Tuubaa wàccee ñu andi ko Tuubaa. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara bi muy ñëw kër ak sëñ Cheikh Awa Balla la àndal. Sëñ Cheikh Awa Balla di tur ay xéewal rek, mooy bi ñu indee sëñ bi ba denc ko, sëñ Baara di ko tapp naan ko Cheikh noppil dara du yàqu dey, Cheikh noppil dara du yàqu dey. Bi mu agsee la kañ suuf si, bushraki ya ardi Touba niltal yawma, suufus Touba maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay kañ. Suufus Touba am nga gan goo xam ne suuf yëpp amuñu ko, ku ko amoon du ko weccee. Kii mooy ki nga xam ne moo daan liggéey Rasulaay, ku mel ne moom amul. Yow suuf làmm nga tey koo xam ne nii mooy ki daawul tas yaakaar. Yow yaay ki nga xam ne ku mas a ñëw fi moom am lu muy wut, am na lu ko kawe. Yow nag suuf ki nga làmb tey mooy ki nga xam ne fillahi du shiddatin qaasil fuaadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Mooy ku weñ si, ku tar, ku dëgër xol bu wow ci ku mës a topp ndigal Yàlla mooy kii. Yuhibbu ahla tuqaa ahlul ulumi maa fala yujalisu say ila sadatul fudala. Way xam-xam yi la bëggoon, way ragal Yàlla yi, daawul toogandoog la mooy ñii. Loolu la daan digle, loolu la daan santaane Cheikhul Khadim. Wammat nit ñi jëm ak ñoom ci Yàlla. Léegi ñu jàppe ak sëriñ wala yoon wi ab association, jàppe ak sëriñ ak kuréel, jàppe ko nangam yooyaale wu nañu xeer wu nañu sànni ñu ko, lu nañu tuumal ko yoon wi. Am na ci ñu ameel responsabilité bu rëy Sëriñ Tuubaa. Ak sëriñ du business. Bu doon business sëriñ yu bari duñ am dara, gaa yi leen ëpp doole, dàq leen a lëjal, gën leen a dëng. Bu dee wata bu rafet la, am na saay-saay bu lay dab boo xam ne lam bam ca yor amoo ko, yam ca gaare amoo ko. Pas-pas la, du ay caaxaan. Ak murid du ay caaxaan. Buñ jàppee ne nag danoo dof dof gutal, dañ naan diw ab sëriñ la, diw ab sëriñ la, ñu jàppee ne noonu ñuy toppe ay dof. Déedéet, du ñuy dof, dañoo fee fekk lu wóor, lu dëgër, lu nu doy, ñu ne ko nikk. Lu doy lu wóor lañ fi fekk, ñu ne ko nikk. Ku jokk ci ku yegg yegg, waaye ku dog jokk woo ku yegg doo yegg. Te sëñ Tuubaa lim diggee da koo man, maanaam ku assumer ay responsabilité mooy Cheikh Amadou Bamba. Ba ci yoon wi sax léegi la nga dégg ci bokk naan sëñ bi diggul kenn àjjana, digguloo ko ngay wax. Ak sëñ bi waxu ko te bayi dina wat fee nañ sëñ bi waxul kenn ko bëgg dem àjjana, bayi dina fii na fang, nañ bàyyi contre yi. Ak sëñ bi bàyyiwu ko foon, yow mi wax sëñ bi bàyyiwu la fi, bëtaliwut ci genn xasida yi del wax lii, waxu la ko di. Fan la sëñ bi bind diw bu ñëwee ne leen di wax lii, du yow di ne ko fi. Léegi dañuy fénge, boo toogee mën a wax ñu ne non sëñ diwoo baax moo tege ci yoon, ka yori tool nag di defeeri nit, di jàngale Alxuraan, kenn du fay. Ñaata sëriñ ñoo bëtt àll bi, bàyyi Tuubaa, bàyyi taax yi, dugg ci àll bi. Ay donga di jàng, ñoo leen di dundal, ñoo leen di faj, ñoo leen di waddu, di leen yor. Buy tawte am na ci Mbàkke Mbàkke yoo xam ne buy taw ñoo donga yi la ndox mi sottewandoo ci seen kaw. Léegi-léegi ñu xëy takki sareet di yóbbu doomi jàmboor. Da nga jàng ba wàcc sa baay dafa ndi saakub ceeb. Nawee wun loolu bëgg a nawee ko toog di wax rek, wax ñëpp ko man di wax kese daa taxaw dara, daa taxawal dara. Nañ wër di wax ba xam jumaa dana am wala jàkk wala daara. Te bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbudu laa bi dahabin mawruusi. Sëñ Tuubaa nee na ku ne ca gott ba di jàngale Alxuraan, wala nga ne ca dëkk ba di jàngale Alxuraan, yaay ki ma doon. Boo seetloo ci réew mi ci plan économique, yoonu murit moo ëpp dëkk yum fi sanc. Ñaata daara laa la wax, ñaata kër goo dem, ñaata sëriñ sa sëñ Cheikh mi doy na ci misaal fii mu ñëw, bu ko neexoon toog ca pencu maamam ca Saam, bu ko neexoon toog ca kër baayam ca 28 ca biir dëkk ba. Mais ñu ñëw, nga ñëw léeg-léeg courant coupé, léeg-léeg cere ngay reere, léeg-léeg ceebu ñebbe, Nga xam ne dibi doo ko gis fenn, benn fenn foo koy jege doo ko gis. Nga nekk di góorgóorlu, ñu bëgg laa bañ a naw, yow di naw keneen ku ne ci leneen di business. Alxuraan la sëñ bi yar, moo tax mu daan bi mu daan seexal noonu la doon def. Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, bi ko sëñ Tuubaa di gërëm, lan la am fu mu jaar? Sëñ Tuubaa egg na ci wax ne sama xalima du ma ko sëpp ci daa ji sax te néew ma bul fàtte Issa Diène. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na haza al mafaxira Issa Diène su karamin wa faasa bil xurbi wa ridwani bil qidami hibbil qadimi wa misbaahu tariqatihi bihi stanaarat liman yamsi bila dulam. Lu ñu am liggéey joxe, looloo leen ko mayoon. Mu samp ko fii. Nga dem Cheikh Massamba Diop Sama nga fële, nga dem sëñ Darou Assane Ndiaye, Cheikh Mandoumbe nga fële. Mag ñi toj gott yi, toj àll yi, dundal ko. Alxuraan ji di riir, te ndaw ñi ne ci daara yi di jàng kaddu yi alxuraan yi di riir, ñooy ràmm mag ñu sàggan ñi. Waxi sallallahu alayhi wa sallam la: az-zigaar fil makatib shufaa'ul kibaar zawil maayib. Béréb yi ci kaw suuf, jàkk béréb yi ni jàngalee alxuraan ci gënal yàlla. Wa ma fi l ardi min buqaatin lada al masajid ahabu ila llahi min buqaati allati yutla fiha al kitab. Te jàpp nañ ne kuy jàngale alxuraan yaa war a dellu ginnaaw, ku ne ci daara yaa war a yées, ku dib sëriñ nekkoo ci plan nangam nangam, yow bokkoo. Déedéet. Sëñ Touba mës ta jaxasoo ci lenn àdduna te moo ëppoon ñëpp wërsëg. Sëriñ Moussa Nawel nee na ma sëñ Muntaxa ko wax, sëñ Moussa Nawel na ma ko ci tawféex, mu ne ma sëñ Muntaxa moo ko wax ne ko sëñ Basiiroo ko waxoon ne ko alal jii ñu nuy jox maag sëñ Fallu ak sëñ Mourou Moussa ngeen di ko yéem, xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa bu mësaa ubbi ci genn kees ci njéeréem ban na sëñ baa nga fa, lañ ko fay xëpp moo ëpp liñ ñuy jox ci at. Daan na ko maa ngi ko xamee bi ma toogee jataay bii. Te dara mës ta fanaan ci tëngi sëñ Tuubaa la ñu séddale. Ida maxtawat yawman qanaatiruka fii taqassama alxaafuuna yawma tiwaa ishi. Gan gu mas a jafee gis sëñ Tuubaa goog alxuraan bokku ci. Bu ne diw mën na alxuraan, boo ñu yëglee ne nuyoo nga, sëñ Tuubaa wut fu ñu la dalal, bu suuf seddee guy mu yónnee woolu la. Boo ñëwee mën la noo def ak téereb sa borom bi, wala mu ne iqra min bidaayati nangam ila nihaayati nangam, nga tàmbali, boo paree mu dalal la. Loo ko tàllal ci adduna tu alxuraan du ko jël. Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana nee na juróom-ñetti kaamil, 800 kaamil jënd na ko ci benn bis. Nit daana jërub kaamil di wëreelu Kajoor ak Bawol di ko jaay ñetti dërëm, kenn du ko jënd. Loolu bala laa jaaxal da ngay dem ci nubsatu taarixiya. Sëñ Touba ànd naag maam Thierno Cheikh Massamba Diop Sam jógee Pataar. Sëñ Touba war a jox naar bu ñuy wax Assane Chérif ñetti dërëm. Ren ba déwén sëñ Touba ñetti dërëm yi jàppandiwul, mu bind kaamil ci loxo boppam ànd ak maam Thierno Cheikh Massamba Diop. Boo demee ci nubsatu taarix bi Cheikh Lamine Diop Dagana na ko ci fekk, di wër Kajoor ak Bawol di jaay kaamil bi ci ñetti dërëm, kenn jëndu ko. Kon bu ne daan nañ jaayub kaamil ci Kajoor ak Bawol kenn du ko jënd, noonu la sëñ Touba daana jënd 800 kaamil, 1000 kaamil ci benn bis daana ko jënd suba ak ngoon, kaamil yi bàggante ba mujj naari gànnaar yi naan kum neex nayal dencal sa njëg. Amul gaal gu muy denc alal. Kanzil kitaabu wal hadiidu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu dahab. Xam-xam hadis, xam-xamu littérature, loolu lay def ci ay gaalam moom Cheikhul Khadim. Loolu la tàggate woon mag ñi. 75 at yi mu dund ci àdduna, mës ta tiim, mës ta faat waxtu, mës ta tooñ mbindeef. Rëdd na juróom benn rëdd ci njëreem, teg loxo bi ci digg bi ne yett yi laa seq ak sama borom, yett yi laa seq ak jaam ñi. Sama borom lu mu digle def naa, musuma def lu muy tere, lu mu dogal neex na ma. Ñett ñii laa seq ak jaam ñi, musuma cee tooñ kenn, ku ma tooñ baal naa loolu moom si bokk nañ. Di sëñ Moussa Ka naan ji waay jikko yone la làmboo, di jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boroomam. Jox aji laaj, ku mas a jaaxle boo ñëwee fa moom sa ajo faju, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Baale moom da cee yegg ba am na lettre boo xam ne dane ku ko gis ci lu dul photocopie da nga tàbbi àjjana. Dane ku teg sa bët ci mbind mii na xam ne man mi ko bind jéggal naa ku ma tooñ. Man Ahmadou Bamba du ma fayanteeg benn bakkan adduna ak alaxira. Li ma yéene murit bi aju ci man laa yéene ku doonutu murit te dib jullit. Doora wax afootu anil ahda, du tooñ waaye ku tooñ mu jéggal ngir di may ku ko bañ, nga noonu ko ba nopp mu di la may. Cheikh Ibra Fall daana ñëw ci mpéj ne sëñ Bamba baax, noonu yi sax ci ceex gi lañ. Parce que léeg-léeg gis kuy déngat sëñ Tuubaa, boo ko corrigé ñaari yoon xam ne laa xaru mënta ñàkk mel nii, parce que xam ne lu ko sabab. Yëf yéen neex ñu ne ci rumbung rek, xam ne boo bàyyee perte, waaye ñu doy waar la ñu woon. Moo tax bugguma kuy attaqué, parce que da ngay xam loo warul xam.
Am na ñooñ watt mbind mu xong lañ bind seen maam ca Daarul Muxti. Ma gis ko. Sëñ Tuubaa ne Cerno nel diw ak diw du ma seen morom. Nit céeli di téeme ab tuuj ci man koo lor laa leen mën a lor. Te boobu mooy bi tubaab bi ne sëñ Tuubaa faatu na, jël lettre bi yónnee maam Cerno, jox ko Cerno Ibra Faati, jox ko maam Mor Joro borom saab. Daa am ñu doon ciblé wu di sigiré wu wane ne sëñ Tuubaa faatu na ci géej. Mu muñ loola lépp, ku ne mu jox la cër. Léegi nag bang bang ji bare, coow li bari, jàppe waa kër sëñ Tuubaa yi doomi bàjjan. Nga xam ne dégg nga li mu wax, di may ku ko bañ, da nga koy bañ ba noppi mu di la may. Di woo ku ko foñ di neexal, nga di ko foñ. Léegi-léegi sëñ Mouhamed, sëñ Maxtaar Jeng soxna sëñ Maxtaar Sylla wala kenn ci mag ñi na ko diw de dem na, mu ne mook caat, mook caat. Ba yàgg rek moo xam ne moo la war a dimbale, dimbale la. Woo ko ko foñ di neex, safoo ku ko soof, waaye ku dul kuy mooy boroomam. Maîtrise la amoon, am grandeur, kenn du sëñ Tuuba ci melokaanu mat ak jikko ak diiñ ak xam sa bopp. Sëñ Tuuba képp xuus ci àdduna ak bandingam, ay tiir di ko dogale ak i gàkk ak i taas. Sëñ Tuuba bëtt ba jàll mbubam set, salim minal afati jumlatiha, amul benn gàkk. Am noon mënu koo gàkkal, ab soppi mënu koo gàkkal, amul benn tâche. Tey la noonu yi gën a bari. Demal ci archive national, nee naa la demal Nantes, demal Bordeaux, am na yun transféré ñu jaar Côte d'Ivoire génn ñu nëbbu dossier yi. Waaye salimu kullu min danas. Tey la noonu yi gën a bari, mouvement mouride gi tey leen gën a déranger. Kenn ku jiite mbooloo topp la, amoo opposant. Sëñ Tuubaa ko fi am. Ka sës ci yow day raam, ka ca bokk di raam, ka ca bokk di raam, ka ca bokk di raam. Loo santaane nu def, di déglu sa baat. Amul état, amul gouvernement, amul force. Moo tax lim l'homme plus fort du monde mooy Cheikh Amadou Mountakha. Ku dul moom am nga opposant. Looloo déranger tubaab yi te mënuñu tey bu nu amoon benn luñ korfati man koo dingate sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bi dafa jàll te amul benn gàkk. Loolu nag moo tax mu digal nu yoonu ku bëgg a jariñu fii ngay jaar. Joxe ay mbind ci ak murit, liggéey na liggéey ba mat, mu santaane nu ku bëgg a jariñu nag fii lay aw. Kon ak taalibe moo ñu mën a dimbale. Ak taalibe nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñeente ngi nii bu dajee ci yow ab murit sadiq ngay doon. Mooy bëgg sëñ bi tamit dëgg. Bëgg gi mooy lan? Husnul ixtifaali athaaril qadimi dalala in kunna muhibbina. Sëñ bi boo ko bëggee da ngay roy ay jeexintalam, roy aw doxinam. Ba ci topp mooy jëfe ndigal. Imsaalu amri ay su warat. Sëñ Bay Jaxate nee na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fob njariñ jox ko te toppul ndigalam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Ba ci topp mooy al i'tiraad, te moo di diingat. Ñetteel ba mooy nga ba ñeenteel ba mooy salabul ixtiyaar, nga bàyyee ko sa tànn. Kon ñeent yooyu tënk ak murit ca la mag ña nekkoon. Mag ñëpp benn chiar lañ amoon, mooy li sëñ bi bëgg dana am, lu mu nu sant danañ ko def. Léegi nag inxaraafaat yi daa bari, taxadiyaat yi bari. Taxadiyaat yi nag moom daaxiliya xaarije yun importé mu jógee ci àll ba ñëw tabbi ci yoon wi ak yu ne ci biir yoon wi. Bari na kook boo wéeteeg moom bu la xamee ne daanukat nga, sëñ Tuubaa ju leeral lay wax. Waaye bu dajeeg borom pas-pas bu néew leneen lay wax. Te ci biir la ñuy nekk, lu ne ñu bëgg koo layal. Mas na maa am ku may waxal mu ne da ngeen di bàyyi xar baax yi sëñ bi ngeen di waxal, fekk moom Mbàkke la seen kilifa la, mu ne ma xar baax yi ngeen di bàyyi. Ma ne ko yow yaa jiitu ci xar baax yi, demoo ci géej gi bindoo téere yi, ma simmi sama mbaxana jox la di xar baax weesuwul lool. Damaa jàpp ne mooy sa maam képp ma def la nii, loolu xar baax la. Lenn lu ko gën a doon xar baax am, ndax lenn ci liggéey bi loo ci liggéey am. Ma la gisee bu ma ko gisoon ni may def noonu laa la def. Bu ma ko gisoon ni ah sëñ Tuubaa boo gisoon boo yoree mbaxana simmi nga man de làmb addi sukk toog suuf, mu toog ci kaw nga toog suuf, mënoo koo weesu di. Loolu lu ko gën di xar baax daa am, xar baax foofu la yem. Ko la tooñ ñu duma ko, ko tooñu ñu duma ko, loolu xar baax da ko mën a weesu.
Diw Mbàkke la sant, tooñ ko des lay duma. Bu la tooñee dana naan la ah sëñ bi ngay wax loolu, yow sëñ bi sa morom. Xar baax mënta romb loolu. Te ba addunay tukki fekk yàllaa ngi fi barke boobu di sax, fekk yàllaa ngi fi barke boobu di sax te du fi jóg. Kon buñ bëggee doon, buñ doon ay niveau murit, mooy taalibe gi buñ ko teg ci ay xalaat ak da ngay dégg fi ne léegi-léeg ñoo noo diw nag moom du muritub ngaaka de intellectuel la. Lan mooy muritub ngaaka ak lan mooy intellectuel? Intellectuel mooy kan? Fal maahiru labibu man yanzuru fi amri wa nahyi wa daa ghayru araf la kayyisu man daana nafsuhu wa amila lima ba'da al mawt. Yonent bi dañ ni mu jàngalee intellectuel ku yeewu dëgg mooy ku not bakkanam jëf lu koy jëriñ ëllëg. Ak murit doo ci complexe, liggéey, siyaare, joxe addiya, loolu mooy charte yi. Léegi-léeg ñu ne sëriñ si ngeen di jox da ngeen ko war a ba jël seen alal di joxe sëriñ. Mbokk yi, ku xamul xamoo. Ab murit bu noppee joxe addiya du murit, bu noppee siyaare ji du murit, ci sart yi la bokk. Bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiya. Léeg-léeg ma baaxee ko sama bokk yi waxtaankat yeeg yenn ustaas yi, ma ne leen gis nga, gis naa fi waxtaankat yoo xam ne màggal ko jot mbub mi ñu defee plateau la ñuy defee wat plateau, mooy dañuy jàngale ni ñuy màggale ba noppi luñ màggal. Moo tax bu xéewalu màggal gi ñëw doo jot dakk plateau yi rek. Waaw, màggal nag moom sëñ bi ci sunna la ko tegoon, nii la ko waxtaanee woon, leeral ko nit ñi ba noppi yow màggaloo la ci sëñ bi dalee woon buy ñëw doo jot. Boo jàngalee ni ñuy màggale ba noppi, ginnaaw ginaar la tàmbalee, xam màggal moo ñëw 2000 ba 1 million la tàmbalee rek, 2000 ginaar 2000 lay jar. Boo ko jàngalee te màggaloo yi doo ci jariñ. Te sëñ Tuubaa moo waxoon Cheikh Mamadou Bachir Mbacké, boo demee ci Minanul Baqil Xadiim, sëñ Bachir nee na sëñ Tuubaa dane ma qaala lii daata yawmin inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat sa yazharu yawma tubla sarairu. Mouhamadul Bachir xamal ne sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk. Mouhamadul Bachir sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk, ngir ne ba may jaamu yàlla naxuma ko, ba may yàllay fay naxuma. Adduna da dut këru pay, mbir ma ëllëg la. Moo tax mu ne woon lu waay muus muus doo ma nax, waaye nag lu waay dof dof it du ma la nax. Mag ñi loolu lañ doon wut ngërëm, loo nu digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Léegi nag bu nu eggee ci àdduna boo xam ne dañuy wax ñu ngi ci 21e siècle, la mondialisation, yëf yëpp ñu teg ko ci sartu. Fi ne am na ñooñ jàppewuñ sëriñ sëriñ, ab gaañ lañ ko jàppe, xamuñu dëgg-dëgg sëriñ sax, xamuñu ko. Non sëñ bi sama gaañ la, noo bokk biig reer, non bi ma ñëwee maag sëñ ñoo bokk reer, non sëñ bi néegam laay gi ban bu ma bëggee sangu salle de bain laay sango, musiba ngoog. Sëñ Moussa Ka ca wasiyat niswaat nee na maam Cerno lañ doon déqil bi sub talaata, boo demee ca wasiyat niswan fekk sëñ Moussa Ka nee na am ku jël setal ak borom daaru gi jëm ca wanag bi, borom daaru ne dab leen ko, bu duggee ci biir de mel na ne ku jël ndeyam dugg ak moom ci néeg def ca defee nu bàyyi. Taalib buy toog ci lalu sëriñam du am barke, yàlla xam na ko. Taalib buy toog ci lalu sëriñam du am barke. Sëñ bi sama gaañ la, ab sëriñ du gaañ du xaritoo, daa am loo ko dénk, bu la wóoree mënu koo seere, tee ko teel koo branche débranche la te nga doon murit bu dëggu. Sëriñ su bari kersaa leen bàyyi ci sant gi ni sant donga yi ci armeel, waaye ñu bari dëgguwul. Da ngay gis koo xam ne mosoo ko siyaare, mosoo ko jox addiye, mais nag faatu nga mu ñu tiim la, ah moom de ci kër gi la bokkoon, baayam daa toppoon sëñ Baara, ginnaaw bu ñu ko gisatul sëñ Cheikh la ko jox, waaye man mii noonu la ma toppee woon. Waaw dëgg la, waaye jàmbaar la, fa la ñuy mën a yem ndax mënuñoo jàll, ndax xamuñu jenn jëf jooju. Jàmbaar la woon ci kër gi rek la ñuy wax, jàmbaar la woon ci kër gi, saa yoo ko déggee te déggoo ñu tuddul dara, am na luñ ko rus. Noonu la sëriñ si def, dañu xamuñu lu ñuy def. Ñenn ñi seen rakkay am pësiyëf wala seen magay am pësiyëf wala seen baay am pësiyëf, duñ mën a ñàkk a sant ndax sagal ñu naa noo ngi koy gërëm de, noo ngi koy sant, waaye moom mi ngi rus ndax xam ne loolu jëf. Wa an laysa lil insani illa ma saa. Sëñ Tuubaa nee na ca laa bokk, ca laa bokk, te sa dara néewu ca ba bisu payu ba. Ak murit ak taalibit ab sëriñ de su ko foyee. Cheikh Ibrahima Fall da daan wax sëñ Tuubaa, fu sa càng gi yegg na fa sama njaam gi yegg, fu sa càng gi yegg na fa sama njaam gi yegg.
Waaye taalibe goo xam ne da nga koy organiser. Mag ñi dañ daan dox ba gànnaar, di dox ba Ceyeen. Waaye yow da ngay ne Touba, sëñ bi ne toolee, nga ne ñëwagut. Ana sëñ bi? Ñu ne ma nga béyti, ma nga toolee, nga naan kon dinaa ko xaar ba mu ñëw Touba, dama bëggoon a siyaare. Ba noppi naan bu doon Badar dañuy jeex. Yor téléphone iPhone bu cher buy jar 400, 500 millions, 500 000, nga yor ko di filmer. Waaw, sëñ Tuubaa na ma may xéewal ci màggalam gi ba am lu ma ci def, te yor njëgu nag. Boo amee xéewal foo jëm? Yor nga njëgu nag. Maa ngi nañ daan fàkku. Sëñ Tuubaa jaral na ma dee, sëñ bi wootewul xeex, jëf la woote. Jaral na ma dee te doo matal ci daayira bi. Est-ce que rek ak fasaale maa ngi sa ginnaaw jëwriñ bu leen ma fat. Ba noppi naan sëñ bi jaral na ma dee, jaral la dee te jëloo jaay téléphone. Boo dee doo amaat portable. Ab murit kay xanaa kon bu ne daayira baa ngi teg daa war a génne na lu mu la jaral nga ne nanga mun a jël ci teg bi te delloo ma. Waaye denc sa téléphone, sa connexion du manqué. Boo demee ci dëkk sax te ligne bi réseau yi di wàcc normal nga mer. Waaye daayira bi moom mën ngaa fasaale. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na woon jamono ngi ñëw ñett dana fi jële ñett, ñett wuutu ko. Sëriñ Tuubaa nee na woon jamono ngi ñëw ñett dana fi jële ñett, ñett wuutu ko. Jamono ngi ñëw imaan muy gëm Yàlla, xaalis dana ko fi jële, islam tubaab bi, ihsaan jigéen. Na ku ne jàngat nag imaan, xaalis. Wote yi jàll rek feeñal na ko. Ñaata nit dem lii booy wax VAR waar. Toog say donga wër la nga ne diwee gañe, ñu gañe ko. Loolu looy waxate? Fan nga bëgg a génn, foo jëm? Lu ko jar? Xaalis. Boo xamoon ne tuuti mu ko mënta sax gëm nga ko, ana imaan bi? Da nga xam ne Yàlla jox ko ko neex, waaye nga jël ci responsabilité yu rëy amul. Looy waxati? Te xanaa xamoo ne tara rajulun yarfa'u yadayhi ila sama ya rabbi ya rabbi wa mat'amu haram wa malbasu haram wa xudiya bil haram fanaa yustajabu la. Boo lekkee lu haram, naan lu haram, boo ñaanee Yàlla du wuyu. Xaalis, imaan muy gëm, xaalis dana ko fi jële. Islam nag tubaab bi dana fi jële islam. Xoolal li xew lépp. Ihsaan jigéen, loolu moom leer na. Léegi fiir gi ñuy jël pour di ca képp nit ñi mooy jigéen. Kun daanee rek ci jigéen lañ jaar. Bari na waaju mënoon a kaas la ko tax a néewi wax. Dossier, procès, vocal. Léegi-léegi dégg naan bàyyi leen ak Yàlla ak sëñ bi kenn mënu ko yàqal. Dossier tax wala procès wala vocal. Mu wéer ko ci bàyyi leen ak sëñ bi rek. Ah, sëñ bi, sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàqal, sëñ Tuubaa amul morom, fekk dafa wax loolu. Moo tax am na sama xaritu kilifa goo xam ne moo waxee dara ma gànn, xam nga lu baax maanaam yem ci loxo. Nan nojju rek yem ci loxo, nit daal day yem ci loxo moom. Ku xoromu la. Mu ne ma fekk dama ko jëkk a wax benn bis, mu ne ma man de sa waay man a gis ni ma gisee àdduna Yàlla xam 2018 ñu ànd jógee Makka jëm Madina, 400 et quelques kilomètres, ñu ne ci car bi. Ñu toog ba yàgg mu ne ma gànn, ma ne, mu ne ma li ma gis ku yemut ci loxo des na la dugal fu la neexut. Fan yi ma ko woowee mu ne ma li ma la wax rek yem ci loxo rek na nojju rek. Jamono ji jaxasoo na. Bu doon boo dawee, bu doon dañ ne ku demul fa ni naane sàngara doo ko naan, ku demul fa jigéen ñee jaay boppam doo leen gis, kon mucc am. Ndax ki dëkk ci jàkk dina ay léegi ña koy jaay ñooy ñëw fi yow, ñay jaay seen bopp ñoo lay seet si. Moo tax sëriñu baadiye baaxut, sëriñu kon baaxut, dañ lay dugal ci problème. Loolu genn kilifa dama ko nettali, neen dafa am wàlli yoo xam ne dafa ne ca baadiye ba, ne ca àll ba, jur gi la xam, xamul dara, ne ci sàmm gi, am sëriñ mu ne ci taax yi. Kee doon wàlli yu, kii doon wàlli yu. Léegi wàlli yu ne ci taax yi na wàlli yu ne ci baadiye bi kaay gane si ma. Waa ji bi muy ñëw wax gaynde yi kaay leen gunge ma ke ci àll bi, comme moom min na àll bi, wilaaya gi not na gaynde yi. Gaynde yi jóg, bukki, ñoom ñay, ñëpp def délégation. Bi mu duggee ci dëkk bi rek waa ji dalal ko ci seto yeeg yooyu, mu boofloo gaynde yi, gaynde yi boof fu ne waaye ne fa. Waa dëkk bi tàmbali wet di wàlli yu yi ne ci biir taax yi. Naan waaye xoole kii bi muy ñëw gaynde yi ko gunge, kii day moroomum kii. Ah, gaynde yee ñëw ak kii. Sa waay boole koog jongama yoo xam ne robb yi ñu sol di tàmbali servir. Sëñ bi ne ci àll bi, sëñ bi gis jigéen ñi rek wala wilaaya gu naaw, ndax ab sant na musta gis ñu mel nii, dafa ne àjjana la nekk. Mu ne su mu dégg gaynde yi ŋaax, bukki yi ŋaax, sa waay noppi loo leen gaynde yi làkk da ko li nga yoroon ba mën ñëw pine dem na. Sëriñ mi nga xam ne moo nekkoon ci taax yi moo jékki-jékki ne dal leen, gaynde yi dal. Moo tax sëriñu baadiye bu duggee ci fu sedd rek def erreur. Moo tax nandite baax, maanaam bu ma nee sëriñu àll mooy, mais du tee am expérience, mooy yeewu xam lu bari.
Waaye xam ne léegi enregistrement fu ne lañ koy defee, nit day ñëw toogaale ak moom, ñu nit day def nangam, waaye ku bees koo am rek daan na ah am naa waaju baax, xam naa sëñ bi ma ko tàggatal, fekk dale. Te nit ñi am nañu ni ñuy courtier, ni ñuy courtier wata di ko courtier ay terrain la ñuy courtier ay jigéen ak courtier sëriñ si. Dina am na ñoo xam dañ naan la sëñ diw moom nooy def ba mën koo daaneel, mën naa ci lu ne. Léegi nooy mucce te sa mbokk lay doon wala sa xarit lay doon wala sa dendandoo lay doon. Fi ne scandale bu am rek boo ko wëree bu baax a baax am na ku ca laal koo xam ne daana reerandoog yow. Kon jamonoy noppi la, jamonoy mandu la, jamonoy doylu la, jamono ju doy waar la. Kon sëñ Cheikh noo ngi lay sant bu baax. Yéen waa dëkk bi ak tund wii, sëñ Cheikh mii fi ñëw, ñii di bokkam, man maa ngi ñoom ñoo dëkk. Te seere moom léegi dañ koy mat a wàññi. Ana gis naa fi ñànka la, ñànka yow ñoo bokkoon nekk Côte d'Ivoire. Ñëw naa fa benn conférence boo xam ne dama xamul ban dëkkati la ci dëkki Côte d'Ivoire yooyu, ma am ko ma fa seereel, fekk ko fa ma nopp seere ci moom. Nekkete ki ma seereel normalu ñoom moom dana xam ne li may wax moom ñànk ñoom, parce que ñoom ñi ñoo ma joxaat waa ji ndekki ab dóorkat la, day sëriñ sëriñ, après ñu jàpp ko dóor ko ba sonal ko. Yàlla dogal ma demaat ci Garam Bassa yi, ma ne leen nag maa ngi nuyu sëriñ si fi nekk, mais tey duma seere ci kenn ndax damaa defoon erreur ci seere bi, mais ñii moom mën naa leen a seere. Li ma bëgg a jublu rek mooy ñii moom ñeme naa maa seere ci ñoom, ñii moom ñeme na maa seere ci ñoom. Ku dëkk ak ñoom wala nga xam leen, xamal ne gis nga sëriñ bu mat sëriñ bu baax. Boo demee ci seen penc ma fekk leen fa, te kenn ku ne ci ñoom yaa nga fa béréb di fa yëngul lislaam, di fa yëngul diine, kenn du leen dégg ci leneen. Te loolu maam borom saam mi seen maam, maam Mor Jaara, cër bu ne am na ko Serigne Touba. 100 rakk la daan naafile. Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na bu guddi masaa jot day naafile, bu bëccëgee mu woor ba noppi moo gënoon na tabe asamaan suy sotti. Yabitu yu salli suma yusbihu saima ma juuduhu illa ka amtaari waabili. Sëñ Touba gërëmee ko nu ne ba wax ne balaa kenn jariñu ëllëg jaari ci borom saam. Te Sëriñ Baara Xuraja, sëñ Touba moo ne woon Sëriñ Baara Xuraja yaag seen jigéen soxna Roqaya, lu leen waay jox lekk leen ba ëllëgee may fay. Kon ku am sëriñ ba mat sëriñ da nga koy jàpp. Ñiy woote bari na nag, ñi bëgg a dooni sëriñ bari na, catégorie gi xat na léegi. Gana Messere boo waxtaanee ñaar wër ko bu beddi ko wuti talibe. Jawriñ di daayira ngay doon ba yàgg nga ñoddu ceex ak sindi di ngay jàng ba noppi beru, doo amul sëriñ. Te ko wax nga ne ko sëñ bi laa jébbulu, sëñ Tuubaa du sëriñu kenn ci gone yi. Cheikh Ibrahima Fall nee na ko ëpp nga nub sëriñ, waaye noonu nga am poste courant kenn du ci chargé téléphone. Wax naa ko ba tey, poste courant sëñ bi mooy poste courant, boo fa duggee na da ngay chargé yàgg sa portable ko moo ko njëkk a fees. Mais branchement yi fii li njaboot gii ñooy boo roofee ci prise bii rek am koo jàpp ci waa kër sëñ Tuubaa egg ci sëñ bi. Kon ku jàpp ci ñoom am nga sëriñ mat sëriñ. Ku ko deful nag, ku la wërta nax dana la nax, ku la wërta woo dana la woo. Te Sénégal ñaari yi moo fi gën a xew léegi, ab sëriñ buy woote ak cëriñ ak kuy woote ak lasaraar. Ñaan moom lu ne ngay dégg léegi, mais ki am problème mu 200 000 fay luyaas naan ku bëgg xaalis jooni jooni, xanaa moom daa fàtte boppam. Xaalis jooni jooni kay boo ko bëggee yow ñaanal mu ñëw. Xaalis jooni jooni mooy la wala gàllaaj gi ku ko takk doo dem kaso. Kaso bañ a tooñ, tey ñaan yàlla musal la, moytu soxna si jàmboor, loole fay ko ku ko def ndomba gu baax a ngoo. Ñetti gute ngi noonu yooyu boo ko nee fakk gut loo ca dolli ci ndimbalul yàlla rek mën a mucc. Waaye bu dee loolu lépp doo ko fay, foo seen soxna si jàmbar rambaasu ko di tooñ ko la man waxtu wu ne sag dem kaso weesu. Lu ñëw ñu ne ba ci barki dem ba bëre bi da ngay su ne bëre bi moom saa borom ma xamal ne diwee daan saa borom la wax de. Xam na waxul ki boromam, est-ce que xam mat ne saa borom nag la wax, mais xamut kuy boromam. Waaye bu dee laahu mii de moom waxu ko lool, ndax moom kam wax daanu xamal na ma ci lu leer nanga may am. Xoola bët bu set xale yi di foyee nit ñi, yaa wax nangam amut, yaa wax nangam loolu. Li ma taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Ñenn ñi taxaw fële rek di pexe ak a sos ak a yàq, waaye wallahi njabootu Sëñ Tuubaa ku jëm ci ñoom, wallazina yamkuruuna shay'at lahum adabun shadid wa makru ulaika huwa yabuuru, kenn mënulu leen dara. Kon maa ngi leen di bal waq, na ngeen ma jéggal. Noo ngi nuyu kilifa yépp di leen bal waq. Sëñ Cheikh, noo ngi jéggulu tey sant ci jataay bi, ngeen bal nu àq. Bu ko defee sëñ bi ñaanal nu Lu mën a daw sëñ Baara sant nañ bu baax Mbakke, noo ngi gërëm sëñ Cheikh ni mu ko waxee woon rek. Yàlla xam ne bi ñu agsee dañoo yees lu julli rek ñëw. Yitte ji waxtu wu ne mi ngi koy matal. Am na sëñ boo mu fi boole loon daaw nag bu dëkk ca boori Daara Mbos. Moom problème am nañ problème tuuti nag, ndax suñ problème mooy bi jàngam jàllee daaw daa am lu fa ñëwoon. Ren nag bi ma ñëwul si jàng yi loolu ñëwut, waaye dee ko bàyyi moom ba mu woote waat, ndax loolu daa waroon a ñëw, loolu daa waroon a ñëw. Xam nga yooye xam naa ci des si jàng yi la woon sax moom, ndax bu ko sëñ Mamour yëgoon mën naa bañ a agsi, waaye ay xeeti ganaar ak yooyu, waaye ren ñëwut. Xam naa comme ren ñëwut nag, gis naa ko sëñ Mamour, séen naa ko fee tamit ne damaa jàppoon confiance ba ne xam naa ren yi ñëwee gën a mag, waaye dana ñëw. Kon baax na, maa ngi siyaare sëñ Mame Balla, noo ngi lay nuyu, sëñ Mamor noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sëñ Jili, kilifa yi fi teew yëpp na ngeen ma balaq, maa ngi leen di sant bu baax. Sëñ Galas maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyu naa leen, siyaar naa leen ni ma ko waxee woon. Kenn koo jàpp ci saam rek ni ngeen na ngeen noonu noppal, boo jàppee sëñ Baara rek ñëpp bëgg la, ñëpp jàpp la. Loolu sant nañ ci Yàlla bu baax ci njabootu borom saam. Sëñ Galas noo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.